Dal leen ak jàmm. Coow lu am nag, ñu daal di koy seppi kii di président Ousmane Sonko, waaye bi la coow nag taqewu si, laalewu si moom mii di Ousmane Sonko. Dinañ leen dégtal vidéo bi, révélation yu am moom solo, ndax kii di président Macky Sall, li nga xam ne daal dinay xew, responsable bi moom la am déet? Ndax kat nag mbir ma xewoon fële sa Kaolack, yàggul dara, kii di Diouf Sarr dafa démissionné, daal di nag teggi ndombal tànkam. Waaye mbir mi nag boobu ba léegi ma ngi xew, affaire ki nga xam ne nag moo di Ndella Madior Diouf bi. Waaye ministre bi ba léegi nii déggagun ko sax nag mu daal di def ab déclaration, mu nekk lu doy waar. Ñi nga xam ne nag ñoo di waa APR ñooy kaas di attaqué nag bu baax a baax a baax nag ministre yi nga xam ne nag kii di président Macky Sall fal na leen te liggéeyuñu benn yoon liggéey bu jaar yoon, lu dul nag di politique rek. Waaw, ay ministres yoo xam ne dañ leen a far ngir ñu liggéey Sénégal, mais dañ leen a fal ñoom ñu jàpp seen bopp ay politiciens, wër si télé yi daal saaga Ousmane Sonko, xas mooy seen métier. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko, ndax nekk na tamit ay révélation yu am moom solo, nekk ay kàddu yu vérité. Bu leen fàtte di abonné, di like vidéo yi. Yaa ngeen jëf.
Bayatul nag ñu bëgg a def suñu bopp yi, ñun naan lii waa Pastef fa ne ci suuf ak waa Pastef ay ruubeeg dugg na fi génn. Man maa gën a contre waa Pastef, mais lii moom laale wuñ ci. Lii moom maa ko maa pas maa waa Pastef ñi koy dénoncé, maa ak ñoom ñoo ci bokk gëm-gëm, bokk ci gis-gis. De 2 jours débat ngeen ko ci groupe bi, dugguma ci ndax xaw ma lu xew. Dugg naa, maa ngi doon am na sax, duggoon naa ci sax benn vocal yéen tooñ naan leen bu fekkee waa Pastef bi du ma leen ñumal dara moom, surtout doomam ji mu tudd Ousmane Sonko. Boobu sax maa ngi tooñ ndax booba xaw ma lu xew. Mais bi ma gëstu ba xam ne xew dëgg fii moom la, moom nañ ci génne politique, nañ ci génne ay waa Pastef la ak waa PDS la ak waa APR la. Waa fii problème national la. Ku dib Sénégalais, dégg naa ko wax démb, képp ku dib Sénégalais da nga war a sentir ci nga ci war a am, am nga ci sa part de responsabilité. Lii dafa war a def tey ci la Sénégal war a jógee defaru ba faw. Ku ñu nomeeti nga nekkati ministre wala nga nekk président, xam lan mooy sa rôle. Te bu ñu dee defati ay débat ci lu jëm ci politique, ñu éviter koo xam ne si peut-être ab politicien la wala dëgg politicien kese la wala yorul dara ci état bi. Mais état moom suñ ko xasee wax, Sénégalais yëpp la représenté. Yu yaakaar nañ ko mën a faxase nii mu jàll. Mais nag Yàlla baax na, solo Yàlla fi 2 weer ñu des so Yàlla moom Sénégalais amee fulla, leneen la ñuy wax, leneen la ñuy waxati.
Non, xam nga réew mi dafa bëri ay mbir yu mel noonu, genre Ndella Madior yi. Loolu moo tax nit ñi di am pouvoir ci kaw nit ñi. Yenn saa yi lii moo tax nit di tooñ nit te nit ki du ko ñemee yóbbu ci yoon, parce que day xalaat ne jàpp ne kii ni mu jaxasoog waa nguur gi wala affaire demee noonu, li mu sekk ñoom bu demee du fa amee ndam. Moo tax day ragal sax dem di de wax ay problème am ci yoon. Souvent aussi nit yoon yi aussi dañuy xoj nit ñi ci seeni xarit ak seeni dëkkandoo, te loolu moo war a jeex. Nit ñi dañoo am fu ñu waxee affaire yi. Léegi yamatul rek ci rajo yeeg télé yi. Rajo yi, nit ñi léegi am nañu page Facebook pour bind fa li ñu bëgg a bind, wax li leen naqari. Am nañ ci groupe WhatsApp pour wax li leen naqari, dénoncer li ñu bëgg a dénoncer. Gis nga, li dul dëgg du dëgg. Gis nga, boo farek nit ak loo farek nit, farek nit, farek moom ci dëgg, faral ak moom ci dëgg. Ndella Madior Diouf lu mu def kenn du ko nangu, kenn du ko accepter. Mais pour quelle raison ñu may ko opportunité ba tax mu mën a def li mu def? Te yow Amadou, tey ji bu bëgg a créer benn affaire boo xamante ne légalul tey ci réew mi, mais da ngay làqatu pour def ko. Mais da ngaa ñeme di jaay fii ay comprimé, di ko wane, di ko publicité. Mais loolu ak lii nii, lan mooy différence bi? Ah, mais am na yoo xamante ne réew mi bëri na fi loo xamante ne ay base yu bëree ngi fii yoo xamante ne mu ngi fii ci biir Ndakaaru gii, nit ñi di ci teg seen bët, kenn du ci wax. Kër sëñ baa ngi nii, kenn du ci tudd. Kan moo koy tudd? La fa bëgg doo bëgg boo duggee ci biir ñu jaay la ko. Fii ma toog di wax sax, est-ce que duñ ma fi jël fekk jël si ma? C'est-à-dire réew mi dafa bëri ay affaires yoo xamante ne fa lekk nit ñi di ko wax, dañ koy dénoncer. Même bu ndee mënuñu ci dara, wax lañ ci man, nañ ci def wax ji. Loolu lañ ci man, wax lañ ci man, dañ koy wax. C'est-à-dire réew mi mënuñoo bàyyi rek comme ça muy doxee nii muy doxee. Képp ku ñu fal ci poste nga recruter say nit teg sa wet, ñu lay wax lu la neex. Boo defee musiba ñu bëgg laa défendre. Pour quelle raison ñu war a défendre Jigi Jóob? Xaw ma Jigi Jóob, xaw ma pour quelle raison. Loolu lañ ko joxe woon poste bi, poste bi mu yor, loolu lañ ko joxe woon. Kenn terewu ko politique parce que homme politique la, du femme politique la, mais nag na ko teg ci yoon.
Ñu ko yemale ci ministre bi wala ci directrice bi. Xam nga si Sénégalais yi jox sécurité réew mi kan la? C'est le président de la République Macky Sall. Il est l'homme le plus renseigné du pays. Tous les renseignements généraux yi ñu ne ci dëkk, moom la ñuy rendre compte direct ci li nga xew ci dëkk bi. Damaa bëgg ngeen xam loolu.
Voilà, te it nag moom la ñu jox, moom moo yor clé de route bi nga xamante ne bii mooy fal, mooy nommer toutes les responsables civils et militaires au Sénégal. Ku fi am responsabilité moo la ko jox. Dama ne su falee nag ay nit ñoo xam ne ils sont incompétents, ah, mais daf leen fal ci nit lañ ñoo xamante ne nii seen làmmiñ dëgër na, mun nañu dem ci plateau yi di ko défendre, mais la leen falee ñu ngi koy def. Côté boobu amuñ ci benn faille. Voilà, dama ne nag mënuñu jël responsabilité yëpp de teg ko ci kaw la directrice des petites xawma enfance, ba pare bëgg a fàtte nag président de la République. C'est lui le premier responsable sur ce qui se passe dans ce pays, te nañ ko wax. Mais bëgg nag sama waaye jël waaye soxna si di ko sànni ay xeer, bëgg ko dilapider, te bàyyi fi président Macky Sall. Macky Sall, il est le premier responsable sur ce qui se passe dans ce pays.
Booy, d'accord, wax leen li ngeen di wax, waaye daal li ma lay wax mooy lexdiid timbat laa xaami weñ boo koy jubbanti bu mu tàngee nga koy defar, def ci li nga bëgg, waaye doo bàyyi ba mu ne kadd kaddaalal nekk fer douze nga bëgg cee def lépp li nga mën a def, mënoo koo def, c'est pas possible. Kon ñun fi ñu doon jooy naan amuñu état, ñun defuñu lii, defuñu lii, pourtant yéen nekkoon fii di wax de. Ma ne la ñu nekk ci état bi ñoom ñoo recruter ay saagakat, def ci photo Ousmane Sonko wala ñu def ci photo keneen, yéen xam ngeen ko. Seen ministre bee waa ji Ndour ci télé yi lay toog, lu ko neex lay wax, kenn mënu ci dara. D'accord ou c'est faux? Ah, dégg nga fii ay nit génn nañu saaga ndey suñu président, saaga baayam, ñu koy jooy ñun ñëpp, tey mu woo leen taf leen ci wetam. Gis nga ku sàcc suñu parrainage Matam daw ñëw fii mu photo woog moom. Gis nga, ma ne la booy jubbanti da nga koy jubbanti ci tooy tooy ba doo bàyyi ba Ndella Madior. Ndella Madior ñaata émission la fi def, def lu ko neex, wax lu ko neex, kan moo ci mën dara? Personne, rien, nada. Di def lu ko neex, di def ay déliram, di wax ay wax yu bonam, ñu koy invité ci télé yi muy wax, di tudd ay ministre, di tudd ay député, kenn mënu ci dara. Guigui bu laalee Ndella Madior suba mu wàccee ko ci place am, te ki koy wàccee ki ku yow dimbali ñu waay, yow dimbali ñu. Appartement yi nekk foofu meublé, yéen a koy loué ak seen ministre. Sali toj ngeen ko, Sali toj ngeen ko. Ñun Mbuur gi ñu dëkk nga xam ne am nañ fa ay suuf, mënatuñ faa jege parce que jënd ngeen lépp def ko ay appartement, di fa invité directeur yeeg DG yeeg yooyu. Yooyu moo nekk suñu réew. Bu leen bàyyi ba tey ngeen koy dindi, mënul leen ko dindi. Ndella Madior suba mu génn romb la tijjiwaat beneen pa xaw ma nan la tuddee orphelinat, kii mooy wax orphelinat, waxuma orphelinat de, waa ji nu mu ko tuddee mesere orphelinat, mu tijji beneen orphelinat def fa lu ko neex. Ngeen koy gis, mënul leen ci moom tous. Bu sa ministre waxee ñu wàccee ko ci kaw la ordre bi di jóge mu wàcc. Adama Dia dafa nekk fi di tappale rek, sonal nit ñi ak wax ju bëri, mais xam na Guigui.
Xam nga El Hadj Ndiaye dana leen ko wax, dana leen ko wax fii bis bu nekk. Xam nga naka la koy waxee, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mais loolu mooy problème bi. Dama ne jéegi cela connaît très bien. Dama ne liñ ko falee mu ngi koy def. PDS la nekkoon, ñu débouché ko indi ko parce que c'est une débattrice bu mën débat la. Loolu moom xam naa ko ci moom, c'est ça. Parce que ba mu nekkee nag PDS dafa am xeer yu diis yu mu daan sànni Macky Sall. On l'a récupéré pour que léegi mooy bàyyi xeer yooyu, comme ni ñu koy defee ay saagakat yu ñuy jël di leen yóbbu palais, di leen recevoir, di leen jox xaalis. C'est ça. Ñaata yoon nga ko fi gis? Dama ne mënu leen a toog fii nag sampal waa ndaw si ay xeer ba pare bàyyi président Macky Sall mi ko fal. Dama ne le premier responsable, c'est président Macky Sall, c'est lui. Lu nit di wax, wax ko ko, parce que moo ko jëli. Bu fayee ko amul incompétence wala koo xamante ne bi amul attention def li mu war a def wala xamul li mu war a def, ngeen bëgg a taxaw fii di sànni ndaw si xeer, bàyyi ki ko fal. Il faut arrêter ça. Ouais, c'est lui, c'est Macky Sall. Macky Sall, Macky Sall un mois ko fi def, c'est lu muy wàcceeti nit na ko fi bàyyi. Bàyyi fal na benn nit boo xam ne mu ngi ko fi bàyyi, fal na ko ba mu def fi dégâts yi muy def ba pare, ba un mois desee ko fi kay na ko fi bàyyi. Bu ko defee ñoom ñu ànd demandoo. Loolu mooy wax ji. Mais dama ne le premier responsable, c'est Macky Sall, parce que xam na ki mu fal, xam na ko. Bu ko joxoon kam ko war a jox, dina bàyyi xel li mu war a def. Voilà, réew mi lii ci mujj, lii ci gën a tuuti ci li fi ay dégâts yi mu fiy def. Waaw, lii moo fi gën a tuuti ci ay dégâts yi mu fi def, te Macky Sall la ngi fi depuis un an di ko seetaan, wa depuis 10 ans wala 12 ans di ko seetaan.
Voilà.
Maanaam li ñuy bàyyi xel mooy ñoom salaire yi yëpp fayee ko, salaire yi ñuy fayee ko, ñun ñoo leen koy fay pour ne leen defal leen ñu lii. Maanaam ñun ñoo leen di fay salaire, ne leen dañ leen wax ngeen sàmmal ñu xale yi, ngeen sàmmal ñu jigéen ñi, leen fay salaire. Kon damay wax ne maanaam lii kaso sax da cee xaj, kaso maanaam bu doon ci réew tubaab yi la, waxuma la Ndella Madior, waaye même ñi ñuy tudd ñii ma wax ne xam ne ñoo yoroon responsabilité lii nii, seen kaso sax da cee xaj, kaso. Parce que bu fàttali ne maanaam état bu Sénégal ñoo leen di fay, jox leen oto, jox leen, di leen jox carburant, di leen jox lépp pour ñu def seen liggéey ni mu waree. Faay bu mel nii am, Ndella Madior Diouf fa mu nekk tey jii, am na ci ñoo xam ne si ay autorités yoo xam ne si fa tey jii foofu la ñu waroon a nekk. Waaw, nañ bàyyi fa mu waay, état du ay fo am réew.